Waaw, mu ngi noonu ba léegi ci bergerie ci la war xoox di bergerie ci Samba Mbaye. Ñu dugg ci beneen box bi. Samba Mbaye, tey ñu ñëw ci yow, alelo sa doomu nday, seede ci yow seede bu rafet. Mais tey ji nga ñëw ci foire bi, indi tëng yu doy waar yi, indi seen papa nii. Tey ji lan nga yëg, Samba?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen jaare, di leen bëggee bu baax, di leen kontaane. Xanaa bëgg rek. Waaw, ñëwoon indi suñuy xar yi nga xam ne ñoo leen judd la, surtout box bi, xar yëpp ñoo leen judd la. Doom Picasso bi moo leen jur ak seexam ak benn doomu Amdan bu ñuy wax Chérif moo leen jur. Bon, dañ ñëwoon rek, xam nga comme foire la moom, boo liggéey ba si kanam yoon la nga ñëw xool li nga liggéey, nga indi ko nit ñi mën kaa càmbar. Oui.
Waaw, am na solo. Tey jii nga ñu jox la maal nga xam ne doomu Picasso la. Ku wax Picasso di nga wax Saalum Saalum, di nga wax Seex ba Murid Sadikh, di nga wax yaay ju doy waar ja. Tey jii nga indi ko fii, lim la jural nii, xaare woon nga ko wala loo xam te ni bett na la wala loo xam ne yaakaaroon nga ko ci moom?
Non, li ma jural moom xaaroon naa ko si moom, bettu ma benn yoon. Parce que tool naa ay jamono yu bëri maa ngi bëggoon doom Picasso mu tëma, mais xam nga xar bu baax du yomb. Mais ma toog rek di liggéey ba Yàlla may ma lu ma koy jëndee, ma jënd ko. Mais vraiment ba mu ñëwee si bergerie ci la war wax ba léegi, ay production yu rafet lay def, production yoo xam ne nit ñi bëgg nañ ko. Maanaam production am daal, xanaa yaay bëgg a téye rek téye, mais loo bëgg a jaay moom da nga ko jaay.
Am na solo.
Waaw, am na solo.
Waaw, tey jii ñëwoon ak yow ci émission bi nga xam ne càmbar càmm gi la, Modou Baye Fall di ko def. Mu nekk émission boo xam ne dañuy ñëw sa bergerie, waxtaan ci ak yow. Tey jii émission boo xam élevage rek ko tax a jóg. Wax dëgg Yàlla, tey jii lan ngay wax, lan nga ñuy encouragé ci émission bi? Est-ce que pare nga tey jii woonu sa kër, ñu yendoog yow, def ak yow émission boo xam ne day dem ay minutes ak lu élevage yëpp di ko seetaan?
Waaw, pare naa pour woo leen ngeen ñëw sama kër, parce que ñun élevage rek moo ñu ñor. Modou Baye Fall, émission bi ngay def neex na te nit ñi bëgg nañ ko, te nit ñi moom élevage la ñuy bëggee. Waaw, pare naa pour woo la nga ñëw sama kër, ñu def ay minutes yu bëri rek ñu waxtaan. Vraiment ñu ngi leen di encouragé tamit, di leen bëggee bu baax, ne leen fi ngeen teg seen loxo foofu la.
Oui. Am na solo. Sa kàddu yu mujj ak foire bi, lan nga ci yëg ak yooyu, ak lan ngay encouragé ci éleveurs yi?
Waaw, foire bi moom am na niveau, parce que man membre la si rep si la bokk, mais am na niveau parce que xar yi rafet nañ, surtout nag côté xar yi, parce que am na foire yoo xam ne da ngay ñëw doo mën a sax visite, mais foire bi moom macha Allah, box boo dem, box bu gën a rafet sama morom rek nga ne kii la. Bon, loolu mi ngi lay wan na élevage mi ngi dox. Bon, ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen kontaanee, di nuyu nag waa Malika yi ma ànd ak yëpp, di nuyu sama doomu ndey Ale Lo. Ale moom sama doomu ndey la, ñoo bokk benn village bu ñu dëkk. Waaw, ci la war xoox.
Am na solo, am na solo, mu ngi noonu. Waaw, ñu dalaloon Samba Mbaye, ñëw ci bergerie nga xam te ni wax dëgg Yàlla xar yu doy waar yi ak Xibaar 221 TV, ànd ak Modou Baye Fall bi nga xam ne émission càmbar càmm gi. Incha Allahu rabbi, beneen numéro rek Samba, incha Allah dinañ ñëw ca kër ga yéen doog yow, dafa ak yow émission bu doy waar boo xam te ni dañ mën a waxtaana lu bare bare bari, incha Allahu rabbi.